Ma tollu di jéenéer sama waaja.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, Lisa Dior dellu si. Lisa Dior, ma bàyyi la nga nuyoog say càmmiñ.
Waaw, ma tàmbaleeg mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf soxna Lisa, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di la ñaanal ak wér.
Amiin waay.
Nuyu Boubacar, nuyu Ban, nuyu auditeurs yi nag, sant leen, gërëm leen, ziar leen ñoom aussi.
Billaay kenn du ñoom. Moo wëlbatiku nuyu mon ami, mon frère de substitution Ndoye Bane, moom Sëñ Touba.
Jaajëf Lisa, ñu ngi lay ziar, namoon nañ la, di la laaj jàmmi yaram. Di ziar Mouhamed Ndiaye sikki bi nga xam ne ñu ngi may bëgg a dóor ndax moom, di ko ñaanal jàmm ak auditeurs yi déglu. Waaw, boobu su yëngal ga gars yi tamit, gars yi kontaan nañ ci yow lool.
Ñoo ko bokk.
Waaw, parce que ñi kontaan ci yow dañoo bari.
Ñoo ko bokk.
Ña ko daan baal fi mu nii ay kilifa lañ fi mu nii.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw, loolu am na solo. Express am na.
Waaw, Express am na. Man dama bëgg a lancer benn message pour xale yi nga xam ne ñi ngi jàngi. Surtout ci côté VDN bi, bi may xëy ci suba am na ci benn accident. Bëgg a wax ni que def nañ fa ay passerelle. Ngir Yàlla nañ jël passerelle yi bu ñuy jéggi, parce que ci suba xale bi mi ngi doon jéggi, jël ci voie normale bi, benn oto fekk ko foofu, mujj andi carambolage, ñetti oto ñoo mujj laalante. Xale bi ba bi may dem kii pompier ñëwagul woon pour xool et tout ça là, ñi ngi ko tëral foofu noonu si kii bi. Andil na boppam problème, andil ko ay waajuram ñi doon liggéey itam ak yooyu yëpp. Kon nag xale yi, ngir Yàlla, na parents yi insister, na kii professeurs yi insister di leen wax ni que passerelle yi bu ñu ko fa defee du pour décoration, c'est pour leur sécurité. Nañ jàll ci passerelle yi bu ñuy traverser, surtout sur les grandes artères comme VDN, comme kii autoroute. Passerelle yi ñu fa def.
Passerelle yi sorianto na trop. Trop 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 trop. Passerelle yi sorianto na trop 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 trop. Mais moo gën, mooy li gën gaa. Jaar fa moom mooy sécurité, moo gën a wóor, mais passerelle yi sorianto na trop trop.
Def nañ fa tamit ay kii passage clouté yu bëri. Mais fi ñu def passage clouté yi te ñu xam ni que le matin xale yu bëri foofu la ñuy aw, nañ fa teg ASP yi. ASP yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, bëri nañ fi lool, macha Allah, nañ leen teg foofu ñuy mën a régler circulation bi. Xale yi waa gaaw copain, bu la neexee nga mer quoi.
Non, merul moom, bu ñu ne ASP rek day tiit. Mu tam mu dumóoyu.
Waa garaawul, mais bu fa amee ci kii nu mu tuddee ci passage clouté yi fu nekk, bu fa amee ku fa taxaw, xam nga ñoom au moins bu ñu waxee oto yi ñu ralentir, dinañ mën a ralentir, bàyyi nit ñi jàll, xale yi ñu jàll. Léegi Ndoye Bane, luy sa problème?
Sama problème de. Gars yi dañ bàyyi boole gi te fay sa fay ASP yi, dañ bàyyi boole gi nekkee. Dañ mun koy mun tudde tey ASP sax ma noppi.
Ah, dootoo ci wax.
Dinaa ci wax, waaye nañ bàyyi boole bi rek.
Dañ la boole ak directeur.
Waaw. Dañ maa boole.
Borom kër gi moo ne.
Waaw.
Yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal wéet.
Waaw.
Dañ ko ma de.
Waaw.
Kay. Waaw. Nañ la boole ji ak cour de la haie.
Waaw.
Nañu def dëgg.
Waaw, mooy dëgg de.
Voilà.
Waaye soo waxee dëgg ñu dem boole la.
Wo jaaree ko direction.
Jaar direction. Direction naan xam nga direction dañoo baax, waaye baan xam nga rek yow tam xam nga. Te dëgg nga wax kenn néew kenn, mais nag kenn du li la li nga wax du dëgg. Li nga wax kenn du ko weddi. Waaye dañ naan la xam nga rek. Xam nga li ma naan Ndoye Bane wax nga dëgg mais. Moom la ma ñëpp di critiquer, waaye Ndoye Bane wax nga dëgg mais.
Dëgg bi kenn du ko wax.
Sénégal mooy lool.
Doy na waar.
Bi mu ne ASP rek moo noppi.
Beneen xalaat express élément la woon sax, waaye damay bañ mu doon communiquer. Abdoulaye Samb moo ñu ko yónnee, mu ne ci ziyaara bi xam ne am na, dafa am benn xale bu réer ma nga kër Thierno Mountaga Dahatal jamono ji, ay mbokkam buñ ko soxlaa nañ ko dem fekk foofu. Benn xale bu góor la bu réer Louga.
Ci Louga.
Waaw, na ko ay mbokkam dem fekki foofu.
Am na solo.
Ñi réer dañoo bari. Am na génn kilifa goo xam ni samedi bi paase dama ko invité woon ci rajo bi. Waaye ba mu ñibbee boori Touba ak ñoom seen dëkk yooyu dafa waroon a tukki. Mais dafa réeral, mi ngi tudd Seydina Mouhamadou Moustapha Samb. Carte d'identité moo la réeral. Ak permis de conduire français. Banque, carte bancaire am, carte commerçant, carte Yooyu la réeral.
Boobu moom communiqué la.
Am na ci keneen koo xam ne tamit def na fi communiqué démb ci Ami Soumaré, passeport am la waddal. Moom it mi ngi tudd Amadou Diallo. Moom it dafa war a tukki ci semaine bi. Passeport am la rotal ca taxi ba.
Ci taxi ba. Taximan bu ko for waay, indi ko, bu ko indee ñu delloo ko waay versement bi waay.
Waaw.
Ñun de dañoo ay.
Kooku da ngaa ay de kenn ku keroog ki moom xam naa ne moom. Moom.
Ordinateur ba, ndaw si jël si na ordinateur ba.
Jël si na ko.
Jël si na ko, kontaan.
Ndaw si jël si ordinateur bi, waaye jël si na doomam ji.
Waaw. Ak ka réeroon Louga it moom.
Waaw, kooku feeñ na, waaw, effectivement.
Yéen daal amu leen morom daal, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Waaw, defal
ay ca ban.
Waaw, yii moom Yàlla na ko Yàlla.
Mais du ngeen ma laaj ndax amoo express?
Waaw, yow it war ngaa bari express de.
Ah, am naa express.
Ah.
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 Benn communiqué bu ndaw la rek.
Ay ca.
Alaaji Assane Gueye neen daa xiif.
Man de li may express mooy sunu mbokk
Xam nga Babacar Fall.
Non.
Alias Yaya Jammeh.
Waaw.
Babacar Fall alias Yaya Jammeh.
Niroo nañ nag.
Ah.
Niroo nañ de.
Babacar Fall alias Yaya Jammeh moo ñu war a may jàmm.
Man refoulé nga laa bëgg mu nettali ñu ko. Xam nga loolu xalaas du ko romb.
Non, mais Babacar Fall am naa lu dàq ci moom refoulé ga.
Waaw.
Xam nga daa dem Gambie, Yaya Jammeh refoulé ko.
Waaw, refoulé gi laa bëgg mu nettali ñu ko.
Non, Babacar Fall bi ñu Youssou Ndour njëkkee yóbbu Bercy. Bercy 2005.
Waaw.
Ñu ne dañuy dem Bercy rek. Babacar Fall ñu ne suba la ñuy dem, mu dem wattu ji ndel. Ndel bu set wicc. Ndel boo xam ni mook tali yi ñoo yem. Set wicc. Te fokk foofu noonu fekk fële na le hiver la, hiver. Hiver.
Mbaa dugg rek bopp bi didim.
Non, waxuma sax bopp bu didim, mais naka la Babacar Fall la ñu dugg avion bi. Wàcc France. Xam nga booy yegg si, yaa ngi yegg si ay 6 heures du matin yooyu. Ñu ubbi li nga xam ne moom moo di maanaam génn aéroport bi rek. Babacar Fall commencé liw quoi. Mais xam nga fu mu mujjee? Non, ba Babacar Fall ba ñu dem ba ci hôtel ba.
Waaw.
Ba ñu dem ba ci hôtel ba. Babacar Fall xool ko.
Na nga.
Non, xoolal Djiby Ndiaye moo doon directeur bi fii.
Waaw.
Djiby Ndiaye.
Waaw.
Ñu woo suma.
Waaw.
Ko kii bi ñëw pipo pipo pipo, tubaab yi ñëw. Tubaab yi naka lañ ñëw gis wàcc yi rek sol seen gant. Ñii sol ay gants, ñii sol ay gants. Ñu naan dégagez, dégagez, dégagez. Il vient du Sénégal, il vient d'Afrique. Maladie, maladie, maladie. Babacar ñu teg ko ci affaire bi rek, dugal ci affaire bi. Pipon, samp ko ay bouteille, pipon pipon. Babacar ñu dem ba foofu, non grand, changement de climat bi la ko.
Waaw, boobu de defu ko RFM matin moom. Babacar Fall ma RFM matin.
Def RFM matin. Mais Babacar ñu ñëw ñu pikiir ko, Babacar ñëw ay ci après midi bi noonu toog quoi. Bercy jot ay 19 heures yooyu. Babacar ndeysaan ñu ñëw Bercy gang toog, Youssou Ndour di way ah Azizo Bamba samaam la. Gis nga Babacar fa mu toog. Jugu fa ba
Yënguwul.
Affaire bay toj laa lay wax nii. Ba Bamba jëy rëkk. Ay ñoom ki ne la am ñëw. Ay ñëw affaire bi ñëw, mais Bercy ga neex.
Yënguwul.
Mais Babacar ba mu toog.
Ah.
Damay jaaba, xam nga man damay ko boobu TFM amagul.
Waaw.
Dama ko doon def en direct ci RFM.
Waaw.
Événement bi en direct la woon ci RFM. Mais comme dama yoroon micro boo xam ne damay balaade ci salle bi. Ma ñëw ba ci Babacar ne ko Babacar Fall, yaa ngi dëkk Pikine, yaa ngi seetaan ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour en direct, lan ngay wax waa Pikine? Mu ne non, soirée bi neex na.
Fa la yam nga coupé micro bi, amul lu mu la wax ci suuf.
Non, amul moom. Ma coupé micro bi ne ko yaa ngi tane. Oui, ça va quoi. Lu soirée bi rek ak Babacar du mu rëbee fa mu toog jugu fa de. Ñu dem fu ñu tàmbalee.
Mënoon nga maa lijjanti jingal xalaat loolu. Loolu xalaat du ko romb quoi. Mënoon nga maa lijjanti jingal xalaat.
Babacar Fall rek.
Mbaa xeexu fa, mbaa xeexu fa.
Ah.
Mbaa.
Waaw, li ko dal daa dal xeex.
Non, taa daa gaaw a xeex nag.
Babacar bëggul lu dul ñibbi Pikine.
Ah.
Ñoo ñu yóbbu la Paris, amoo envie lu dul delluwaat Pikine.
Mais ba mu wàccee Gambie waaj dana kay mbokk yow foo jëm?
Daa na waar de.
Mu ne ko ci réew mi, mu ne ko fekk ma fële.
Gambien yi de bari nañ ci réew mi, Mouhamed, waaye ne leen ñëpp ubbil buntu kër yi rek.
Dëgg la.
Ñu dalal leen.
Bilaay metti na.
Waaw, metti na trop.
Metti na lool.
Na ñëpp ubbi rek te yaatal.
Facebook bi ñu gars yi dugg ci bac bi.
Waaw.
Mais metti na.
Waaw, trop.
Waaw, la situation, l'heure est grave. À la frontière, l'heure est grave à la frontière.
Gis nga moo tax di xëy di ñaan jàmm cim réew. Ku xëy war ngaa ñaan jàmm ci sam réew.
L'heure est grave à la frontière.
Xam nga ñun dañuy faral di ñaawlu que ne nit ñu weex ñi, ñu baal ma ci kàddu gi bokk, tubaab yi dañuy dugg ci ñun réew yi Afrique yi ni muy doxee. Mais bis buñ ci génnee seen loxo làmbaay ñaaw.
Ah, bii de génne nañ ci seen loxo ba set.
Waaw, mais non, génnee gum nañ ci seen loxo. Pour le moment da nga naan génne, maanaam maandoo gum nañ ci. Côte d'Ivoire nii la defoon. Gbagbo ñu ko génne du force française yi. Mais da nga naan génne gum nañ ci seen loxo. Mais ba ñuy egg foofu, jiite ngay nit 22 at, pare nga ca ñoom, goqi nañu la, ay waay demal.
Je te dis.
Mais lii lu ko jar?
Je te dis.
Lii lu ko jar, lu ko jar? Après togg nit ñi fitna, ñuy daw di génn, bàyyi seen am-am, bàyyi seen teraanga, bàyyi seenu njaboot. Yow boo demee ba ministre yi la doon gunge sa gouvernement bi daw nañu génn réew, génn yow sa gouvernement génn réew.
Ministre yi dawee.
Waaw.
Nga xam ne ñoom dañoo am protection, am garde rapproché, population ba nu ñuy def?
Nu ñuy def?
Bilaay waxa.
Bilaay.
Non, niñ delloo si xel yi.
L'heure est grave.
Fu waay gisub Gambien fat ko.
Gisoo
Ñoom it bu ñu leen fatee.
Ngoyaan bi.
Ngoyaan.
Ngoyaan bi.
Non, ngoyaan bi Dégg nañ ko sànq, Babacar Fall teg na ko sànq ngoyaan gi, mais day na waar.
amoo ko bi. Bii de mooy bës ci dëkk bi.
Maodo Malick Mbaye, président mouvement Gëm sa bopp Thiès.
Waaw.
Nee na mooy témoin oculaire loolu dal Babacar Fall foofu.
Non.
Moom ak Binta Ñaan fekkee nañ ko. Moo doon conseiller en communication bu Youssou Ndour.
Non.
Kon nga xam ne li may wax dëgg la. Inventé wu ma dara ci Babacar Fall.
Baax na, ñu doxal. Limaamu Del Bosque mi ngi lay nuyu.
Del Bosque.
Nee na ginnaaw yaa ma bëgg yóbbu Gambie, moom ma yóbbu.
École de football bu mag la yor.
Waaw. Mohamed, doxalal bi.
Ah, bi kay.
Ah, bi yéen a de, yéen a de. Yéen a. Yéen Journalistes yi.
Yéen journalistes yi. Chaque jour animateurs yi la ñuy wax.
Waaw, yéen
journalistes yi am nañ.
Waaw, léegi yow waxal auditeurs yi lu xew ci bii di lan la.
Bii te bii moom a kar TFM dànkaafoo ma. Ne ma booy, ay waay booy dimbali ñu rek ngir Yàlla. Moo tax ma monté élève am na ma ko monté. Daa am benn journaliste bu doon liggéeyee RFM gii la doon liggéeyee.
Maanaam nekkatu fi.
Waa, nekkatu fi. Genn gone gu jigéen doon gunge magam bu jigéen bu doon tukki. Fii nii ci pompier bi nga ko gungee pare, mu ne xaaral ma dem seeti waa RFM, ndax ma mën faa amaale liggéey. Mu ñëw fi, bi mu ñëwee laajte, xam nga gars yi rek gis ko, après am ko ñaar ñu nekkoon ci kaw woo ko ni ko yéegal, mu yéeg, mu waxtaan ak ñooñu, ñooñu am ku ci jël numéro téléphone am. Bi kooku jëlee numéro téléphone di dégganteeg moom, ba labatanteeg moom, ba ëmbal ko ca. Ba tey jii journaliste boobu toppatoowul doom ja, utewul koy këyit, te xale bi day waaj a def CM2. Te xam nga problème mu këyit yi. Xale yu bari mënuñoo def CM2 film bi ni ak examen, te amuñu ay këyit. Ndaxte seen papa yi dañoo def li ñuy def ba pare daw seen responsabilité. Du moom rek, ñi mu dal bari nañ. Xale yu bari dañuy jàng ba CM2 duñ def examen. Xale bi, ndaw si looloo ko dal. Nee na ko, nee na ma journaliste boobu soxlawuma ci moom dara, mais na ma jox carte d'identité am, ma defal xaalis bi këyit. Man am naa jëkkër di sëy sama sëy. Wax na fan daan daje. Wax na na mbir ma nam demee. Ñaata yoon ren tase et tout, ba ni ci doom ji juddoo, année ba, jour ba ak kën tudde doom ji yëpp wax na ko.
Ndeysaan.
Waaw, lu ci bari nag wax na turu waajeeg et tout, mais Mouhamed mii ci mbaaxam moo ne ma dimbali ma rek nga dindi tur yeeg yooyu démb bi ñu dajee TFM. Moo tax démb bi ma koy monté ma dindi ci yu bare bari, ndax moom mi, parce que man noonu moom moo ko waxee, noonu laa ko naroon a tege. Parce que pour sauver l'enfant.
Journaliste bi mi ngi liggéey ba tey.
Mi ngi liggéey ba léegi kay, mi ngi ci dëkk bi liggéey. Mais nag su ko journaliste boobu su ko déggee, na dem wu jox kayit, parce que xale bi ñun waxuñu moom, yàquñu deram, yàquñu deru ndaw si, mais xale bi ci boppam dafa war a am ay kayit. Waaw, dafa war a am ay kayit. Soo defee li ngay def, da ngay jël say responsabilité.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñu doxal wala.
Waaw.
Jamono ay 2006 la, dama fàtte mois bi.
Waaw.
Maa ngi gunge sama mag, dafa doon dem Gambie.
Waaw.
Ma gunge ko ba kii pompier.
Waaw.
Maa ngi doxee kërëb, maa ngi doxee pompier ba kii ca rajo ba. Après bi ma wàccee, ma toog ci suuf tuuti, am ku ma woo, mu ne ma am na ku lay woo ci kaw. Ma xool ci kaw, fekk am na ñaar xale yu góor yu taxaw ci fenêtre bi. Mu ne ma yéegal nga ñëw. Pour man affaire liggéey bi ma waxtaan ak kii moom la ma woowee. Léegi ma dem wuyu ko, mu ne ma lan la fa dëkk? Ma wax ko maa ngi dëkk Géejawaay. Mu ne ma jox ma sa numéro. Léegi après ma ñibbi. Ma ñibbee mu am quelques jours mu woo ma téléphone. Mu ne ma dama la soxla. Man ko instant bi dama jàpp. Mu ne soo kiiwee, soo amee temps nga ñëw. Ma ñëw, Mu ne ma naa ma wan la suñu kër, après nga xamante ak ñoom. Waaw, léegi ñu dem ba si yàgg mu commencé bëgg maa doxaan, ñu nekk si noonu, nekk si noonu ba mu mujjee koo nangu. Xaw ma këram. Après daf ma woo expliqué ma fan la ne, fan lay wàcc, fu may jëlee oto ak fu ma koy fekk.
Fan la kër gi, fan la woon?
Boobu mi ngi dëkk kii terrain naar fële Wokam.
Waaw.
Ci la ma daf ma woo téléphone ne ma dama la jëndal téléphone. Léegi bu ma fa demee jour boobu ci laa jël ëmb boobu, ma nekk ak ëmb bi, ma dem naa fa wax ko ko ma jëlee ci ëmb. Waaw, léegi bi ma ëmbee ñëw naa ba ne ko man dama ëmb. Mu ne ma ëmbalu ma. Léegi ñu dem ba ci biir. Mu xaw a nangu ba pare, mu ne ma su fekkee ne xaalisam laa gis moom du ko ñuy lekkal xaalis. Ma ne ko loolu man sama yoon nekku ci, lijjantewu ma sax xaalis, man sama yoon, man xooluma ko am, xooluma ko ñàkk, parce que man judduwuma ci alal, ko alal tiitaluma, xooluma alal. Judduwuma ci, mais am naa ngor bu toll ni soo ma joxul dara, duma la ñaan, duma la ci def dara. Nag moom mu reconnaître ëmb bi, benn mois la def ma accouché. Léegi mu nekk xale bu jigéen. Sage-femme bi ma accouché.
Waaw.
Biñ ko laajee nan ngay tudd xale bi, nan lay tudd.
Waaw.
Kooku la woo téléphone, mu ne ko tuddee naa la xale bi.
Sage-femme ba la ko tudde?
Waaw, sage-femme bi la ko tuddee, madame.
Est-ce que ngénte na?
Ngéntewul da, mais bi ma amee doom ba pare mu wax sage-femme bi moom la tuddee xale bi.
Xale bi nu mu tudd?
Mayeen. Mu ngi jàng instant bi, dem na école.
Waaw.
10 ans, ci 10 ans la toll fi mu ne, parce que le 27 décembre 2007 ci la juddu. Boobu ba tey xale bi amul kayit. Dem naa fa wax ko ko. Faalewuma. Te kii photocopie d'identité bi te man mënu ma ko am léegi sax, su ma ko woowee du ma ko jot. Te man doyewuma ko dara lu dul kayit boobu. Man na bañ a yor xale bi, mais su amee kayit man dinaa ko yor ba keroog Yàlla def li gën.
Ok.
Waaw, léegi man kayitu xale bi daal moom moo ma def kaa. Neneen ma naa joxe kii kayitu photocopie d'identité papam ak sama photocopie d'identité ak 700 francs. Man 700 yi teew na, sama photocopie te teew na, mais bosam nee naa leen dina jafe parce que jotum aw ma ko.
Journaliste la.
Journaliste la, mi ngi nekkoon RFM, mais jóge woon na RFM ba dem. Seen bokk journaliste boobu moom laa bëgg. Fekkee ne mi ngi dégg li may wax. Journaliste day responsable, jël ay responsabilité.
Waaw, compliqué na lool. Mais nag na xaw ma daal nu ma ciy waxee. Waaw, maa ngi miir daal.
Yan bi jël ay responsabilités am tamit. Laajuñu ko mu joxe xaalis ak liñ ko laaj yomb na, carte d'identité, loolu rek lañ ko laaj. Si tu veux pas prendre soin de ton enfant tamit, moom nee na elle est remariée, mi ngi toppatoo doomam, mais na joxe carte d'identité bi quoi, mu jeex takk.
Ndax xale bi mën jàng.
Ndax xale bi mën jàng, waaw. Loolu rek lañ la laaj de, laajuñu la leneen. Léegi bu fekkee ne ni bu fekkente ne ni que tamit buggul dem bu foofu di gisante kii bi, na ñëw fekk Ndoye Bane mii mu jox ko carte d'identité bi, ñu yóbbu xale bi dem utal ko ay kayit. Bu paree ñu joxaat Ndoye Bane pièce d'identité, mu delloo ko carte d'identité, mu jeex tàkk. Mais daal lii c'est pas normal, xale bi dafa war a jàngi, buñ ko kenn tardel.
Non, c'est que su ko li nga wax ni su ko deful, affaire bi ci siiw la jëm.
Siiw rek.
Ci siiw la jëm.
Mais dafa siiw ba pare.
Bu doy waar. Siiw na, xam nga siiw na ci milieu bi nii rek. Mais Voilà, peut-être ci milieu presse bi.
milieu presse bi rek.
Mais dafa nar a jóg kaw daf te lim ko nar a yàqal mooy bari. Te gi man lii nii bii moo kii moo jógle, mais lii dafa bari ci réew mi. Jigéen yu bari ñu ngi fii séqoon ak dara ay góor ba am ak ñoom doom. Du ñu jël seen responsabilité. Xale yi dañ leen di bàyyi ñuy tañax tañax di jàng ba egg war a def examen. Problème mu këyit, seen papa ci boppam daw seen responsabilité. Am na ñoo xam du ñu gisati sax seen papa yi. Comprendre nga? Léegi nag yaay ji mooy yéeg di dem di yéeg di am na ñoo xam ne seen jàng foofu lay yem. Nit gis nga erreur de jeunesse mën na dal ku ne, mais su la dalee da ngay jël say responsabilité ba mat. Nii la ñuy def, duñu reconnaître xale bi. Li gën a irresponsabilité ma xal fan la gën a feeñe. Xale bi am doom nga naan tudde naa ko sage femme ba ko doon accoucher. Sa xamoo sage femme ba bokkoo ak moom dara, xamoo fu mu jóge, bëgg a daw, bëgg a doo feeñ ci mbir yi tax nga koy tuddee sage femme bi. Ah, te ba ngay def la ngay def, sage femme bi fekkiwul, yëgul,
tinul, fekkewul.
C'est ça, loolu mooy affaire yabaate bi njëkk.
Tu parles avec le cœur, hein.
Non, c'est man bëgguma xale yi. Soo demee tribunal, su école di bëgg a tëj nga dem tribunal, ay xale yu bari nga fay fekk ak seen yaay yi amuñu papa ju leen reconnaître, te ñu am papa. Fii kenn du fi judd te amoo baay. Te fa xale yi ñi leen di ëmbal xam nañu seen bàyyi doom yi de. Seen bàyyi doom yi ay damaa siiw, damaa nekk ci rajo. Mooy lan? Soo nekkee ci rajo te bañ a siiw, da ngay téye li nga yor. Moo gën ngay jëw li nga yor fu ne nga saam ko fa ba pare soo amee doom bëgg a daw. Gis nga tëj bëbs. Xam nga Mouhamed mii moom a kar ca télé ba. Parce que man lii damaa metti. Te man maa xam li tax su ma wareef jeexee, naa toogaat 2 heures de temps ci buntu rajo télé ba di déglu nit ñi. Kaa yi dafa bari. Te xale bi xamoo lu muy nekki ëllëg. Joxe sa carte d'identité ñu defaral ko këyit. Pourquoi? Parce que da ngay yow ragaloo yàlla. Sa jabar nga ragal. Wala nit ñi ngay ragal. Quand même.
Waaw, léegi est-ce que yow journaliste bi comme xam nañ ko doo ko woo ci pet?
Non, man séquma ak moom ay woote. Mouhamed mii xam na ko, wala yow mii xam nga ko, wala Lisa xam na ko, wala ku ko xam na ko
Non, en fait man fekk naa ko fi, mais miinante wuñu woon.
Voilà.
Miinante wuñu woon parce que suba gi la doon xëy. Man ma daan gontu. Beneen bi, en fait su ma joxee ne indication.
Non, garaawul, jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Miinante wuñu woon.
Mais
yabal fa ña ko war a yabal rek. Ni
lenn naa la ko wax de. Rajo lenn ngi ci de.
Waaw.
Ak télé mit a ngi ci de boo xam ni.
Waaw, mais peut-être sax défendre ma journaliste bi, mais jigéen ñi aussi nañu xam seen bopp.
Mais moom laa lay wax nii, Mouhamed.
Ñaar man mënuma ko nangu ci nit. Déggoo li mu wax, dama faa dem war maa jëndal téléphone. Mais téléphone nga doon wuti, pourquoi nga fay génn ak biir? Xam nga lenn li fulla la, Boubacar. Lenn li fayda la, lenn li Benn ñaareel ba mooy man de su ma doonoon jigéen la góor di wax ba jox ma doom bàyyeeg maam moom ba pare bañ ko dana ko tàyyi.
xam nga des fois.
Moom kay dugg nga ci as non, je te promets. Dugg nga ci assumel. Mais lenn li fu la ay ñëw ci rajo yi, kii nanguwul doomam ba mu am 10 ans. Bu doon am 60 ans it bu ko nangu. Na dem jël carte d'identité moom ci jëmi boppam, dem déclarer doomam parce que am na ci droit comme baay bi nangu ko. Ne jël carte d'identité moom yaay ji, jël santam jox ko doom ji, déclarer ko mu ay kayit jàng. La ko yor ba mu am 10 ans mën na ko yor ba mu dee.
Mais gis nga li Boubacar doon wax léegi, mitu journaliste, mitu animateur.
mitu rajo ak
Dañuy gis koo xam ne dina topp benn nit ndax lan? Ndax baat bi rek. Man auditrice laa woon. Da ngay dégg nit di wax nga ne non, kii foog ma gis ko, foog ma gis ko, foog ma gis ko, nga def lépp pour dem ba gis nit ki. Nit ki yow ni nga ko imaginer woon ak ni nga koy gisee, da ngay dem ba da nga koy idolâtrer. Est-ce que xam nga nit kooku bu la ne woon tey jëlal paaka nga dagg sa benn baaraam jox ma sax, da ngay jël paaka dagg sa baaraam jox ko.
Lisa, idolâtrer fort na.
Non, mais waxuma la idolâtrer rek de, déggoo li ma wax de, déggoo fi ma egg.
La jàngee moo tax.
Non, mais li muy wax dafa am solo.
Waaw, mais non, et puis waaw, vas-y.
Da ngay gis koo xam ne mi ngi li ma lay wax yàggul, kii la dal nu mu tuddati Jibi Love FM. Benn am benn kii auditrice boo xam ne daf koo sopp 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 ba nga xam ne fexe ba am numéro téléphone am, daf ko doon woo à chaque fois, mais saa yu ko wooyee dafay fekk mu guddi. Le lendemain benn jour mu ne non, numéro bi li may woo bëri na, mu yëkkati téléphone am woo ko, xale bu jigéen ba fa daanu ci saa si, crise ci saa si. Frère bi woo ko di ko menacé, mu ne ko du dara, man dama xamul kan la rek ma woote si la dem gisi ni si. Nañ xam ni que ñi nekk ci les hommes de télé, les femmes de télé et tout, c'est des gens sensibles, waaye nañ xam ni ñi ci seen ginnaaw ñoo gën a sensible, ñi leen di déglu, ñi leen di suivre ñoo gën a sensible, te moytu yenn yi comme li dal xale bu jigéen bii nii. Da ngay gis nit koo xam ne da nga koy bëgg, bëgg ko bëgg boo xam ne yow ci sa bopp, ci sa jëmm bopp doo xam lu tax.
Mais kii sax sopp indiwu ko fi woon.
Moom dañ koo nax wut liggéey.
Waaw, dañ koo nax moom.
Da doon wut liggéey, dañ koo nax. Tu sais, du sax c'est la première fois ban di bëgg dugg ci mel ni ma ñaan ko sutura. Am na benn jour benn animateur bu nekk Walfadjri def la même chose, mu bëggoon na dal ci kaw, ma ne ko déedéet.
Jàpp ci.
Boobu dama ne ko nañ ko bàyyi. Xam nga bii sax ñëw nañ wax ko. Parce que c'est nous dans, mais boobu dama ne ko bàyyi ko.
Am na beneen tamit.
Parce que dafa am yeneen yu bari yu ci laxasu.
Beneen.
Moo tax ma ne ko bàyyi ko.
Ma ne ko baan ndànk rek.
Déedéet, c'est que man moom su fekkee animateur nga moom. Comme ñoom Mohamed ni ñuy protéger journalistes yi. Man noonu lay protéger sama mbokk animateurs yi. Comme ci xam naa la woo. Su ma la wooyee nag nga dëgër bopp, noonu lay mujj def. Man dama koy daal di.
Dañ lay woo ne la defal nii, defal nii.
Waaw, dama Waaw, ci njëkk ak teraanga.
ci njëkk ak teraanga. Affaire bi kiiwee
dinaa la ah, am na luy xeeñ fii kat, moytul lii, doxaleel nii, man dinaa la woo wax ak yow. Soo ko doxalewul nag, ah, ñu xam ni mooy loolu. Mais bii nii ba ma ko amee ba enregistré ko pare, ci laa woo sa, ci laa dajeeg, dama pare rek dajeeg sa waay. Woo ko ci ruq, expliqué ko. Mun ma déet.
Déet, defal dim ngir xam nga. Démb bi ma refee ci télé ba pare. Moo tax démb bi ma koy monté dama koo sóor lu bari moom. Parce que lu bari dindi naa ko ci. Nañ ko defee, fañ ko doon defee, mbir dagg naa ci loo xam ne tey jii su ma ko tegoon sa nopp yi dina riir riir gu doy waar.
Man li ma dal démb ak tey rek doy na.
Voilà.
Waaw, li ma dal démb ak
Donc war nañuy sensibiliser gars yi bu baax a baax ci am doom ba pare doo ko utal ay këyit.
En plus aussi kii dem ci rajo fekk fa nit naan ko wutal ma liggéey.
Waaw.
Kooku xelam guddul. Ki ngay wutloo liggéey mi ngee ki rakk, mi ngee ki mag, mi ngee ki jarbaat, mi ngee ki mbokk yoo xam ne xëyuñu gontuñu. Bu ko amoon jox leen ko. Ki am entreprise moo am liggéey.
Gis nga bo
Déedéet, yow bul d'accord, man bañ naa. Bañ naa, bañ naa lank bu tëdd ci suuf. Xam nga lu tax? Parce que sama copain ngi nii. Ñi koy ñëw naan ko dama soxla liggéey, dama soxla liggéey, bëri na am pagaay.
Waaw, mais non.
Te pourtant am na ñu bëri ñoo xam ne mi ngi leen ciy utal.
Non, loo gis exception de.
Waaw, exception de moo tax ma ne la xam nga.
Boubacar, non, Non, Boubacar yoru entreprise bu muy jëli nit. Waaye am nay xame yori entreprise.
Voilà.
Am na ñu ko rus.
Voilà, xam nga mi ngi mel ni
li nga xamante ne ji tey.
Ak Ndoye Bane
moom nu mu jafandoo ci liggéeyam bii lay séentu, boo ko ñëwee ne ko wutal ma liggéey teg nga ko coona. Loo gis am na exception.
Waaw, moo tax ma ne am na ñoo xam ne
c'est comme li ñu gëmloo nit ñi que rajo yi ñooy régler cas sociaux yi. Non, du loolu.
Du lépp de.
Faaw ñu leen di wax dëgg.
Voilà.
Ku bëgg liggéey demal ci entreprise nga wuti ko.
C'est que Sénégal dañoo war a bàyyi ku ñu gis ci télé wala rajo yaakaar ni tekki na. Ñooñu leen ëpp problème fop fop fop. Nit ngi def journal te yorul lu suukar baraada. Nit ngi ci télé yi di animé ak ci rajo yi yorul lu suukar baraada.
Bu génnee amul paasu taxi.
Amul paasu taxi.
Yow taxi bëri na.
Loolu il faut ñu koy kii. Man nag gis nga discours bii man noonu laa koy waxee ñi nga xam ñoom laay dajal ci man, dama lay wax li nga xam ne mooy dëgg, doo dem naan Ndoye Bane moo xoon wala diwa moo xoon.
Seetloo Sénégal, boutique prêt-à-porter boo gis animateur amee na fa bor.
Waaw. Non, ñooñu moom
Bu ñu paree seen émission, bu ñu paree seen émission, diw a été habillé par tel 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 tel.
Doucement boy Ndoye.
Waaw.
Ndoye.
Waaw.
May ma.
Waaw.
Mohamed Ndiaye pause. Mohamed dellu si.
Boutique prêt-à-porter boo gis Sénégal, animateur amee na fa bor.
Sauf man. Sauf Ndoye Bane. Man damay def gi nga tubéy yi bi ma koy sol démb, bi ma koy jënd démb, dama ne waaj man dama bëgg li may sol ci télé bi man ma moom ko. Man lépp lu may sol TFM maa ko moom, jënd ko ak sama xaalis mu leer nañ, kenn solu lu ma dara. Nit sax dina ma woo ne ma kaay ma sol la, man ko doy na. Man dama bëgg a fier et puis ñeme ci li may wax. Bëgguma kenn naan ma doo waxeel fii wala dëngaleel nii wala kii. Non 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 non, dama bëgg li may sol ma moom ko, libre ci li may def. Képp koo xam ne yoreel naa la bor ci sa boutique, nu wooteel fii ni Ndoye Bane wala nga woo Mouhamed Ndiaye ci lan 150 17 17 ni ko Ndoye Bane yoreel na ma xaalis. Yorelu ma kenn ñaar dërëm.
Mais Ndoye.
Ñaari dërëm.
Ndoye.
Mais nag li mu wax am na.
Mooy li mu wax am na.
Waaw.
Mais animateurs yi bokkuñu.
Waaw, bokkuñu.
Dafa am ay animateurs diffuseurs de tendance.
Waaw.
Ay animateurs yoo xam ne dañuy dox ci solu.
Waaw, man
Ak animateurs yoo xam ne dañuy dox ci lii. Ak animateurs yi dox ci lii.
Man ci lan laay dox man?
Yow ci social ngay dox. Nous, on est dans le show business.
Voilà.
Nous, on est dans la musique, on est dans le spectacle, on est dans l'événementiel.
Waaw.
Ça n'a rien à voir. Xam nga ñun.
Il faut ngeen di solo.
Non seulement dañuy solo, mais ñi leen di solal ñoo ci am intérêt.
Merci.
Loolu la bëgg a wax.
Man
am na ñoo xamante ne nag amuñu tur, amuñu xaalis, ñeme àdduna te yoruñu. Dañuy dem jël ca yow.
Waaw.
Nga solal leen chemise.
Mais booy yow yaa sawaas.
Non non, li mu wax dëgg la.
Mais booy non mais.
Da nga leen di solal chemise, ñu leb la pantalon. Duñ la ko fay.
Ni mu gaawee non xoolal dama koy sol.
Animateur boo dégg muy animé ne bu doon bu dul woon yow mu ñaaw. Bu fa kooku jaaree mu def taal.
Non non, dédicace yi. Dédicace yi ay mbir, dédicace bu ne benn pantalon la.
Boubacar ñu jàll.
Dédicace bu ne dàll la.
Damay bañ ñu ne xëy moo tax ma dal ci animateur yi kañ dem.
Dédicace bu ne Waaw.
Déggoo de. Sëñ Saliou laaj na la dara de, tontu ko.
Question
Mu ne?
Nee na mais pourtant tontu woon na ko keroog nag de, tontu na ko.
Mu ne?
Sëñ Saliou nee na la sa blouson yi fu mu jógee.
Man.
Xam nga nee nga soxna si day fóot. Day fóotal ASC yi.
ASC nawetaan bu Yoff ba. Seeni mayo sama soxnaa koy fóot ci lay sol di indi. Ah, lii leer na. Kay kon baax na.
Mais léeg-léeg.
Affaire bi dafa dal de.
Non, dafa dal.
9 mètres jasner de dédicace su télé ak rajo.
9 mètres Getzner.
Jasner yooyu yëpp day am. Dem tailleur yi ñu ngi leen di xaw a rey. Tamit gis nga nit da ngay sol li nga am. Fier ci sa bopp.
Am na tailleur bu nekk HLM de bu daanoo ma matee ko daane.
Mati ma.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur.
Mati baaxee ma tur bi, damay fàtte tur bi.
Mati Mati ngay wax mu waawaale.
Kooku moom këram napp yi muy lal ci table bi sax Waajaa koy ñëw.
Waaw.
Mati, dimbale ma ci tur bi waay.
Waaw, kooku
Xalifa Mbergane.
Bon, donc merci beaucoup Mbergane, moom la de, wax nga ko.
Non, xarit, kooku moom Mati dañoo yàgg nag, kooku moom moo xam.
Déedéet, kooku moog dërëm la woon, Mati da koo nangu ci dërëm. Dañuy nangunte ay tailleur de, animatrice dañuy nangunte ay tailleur. Kooku moog dërëm la woon ci Dakar ne dort pas. Mati ñëw ci Dakar ne dort pas nangu ko.
Damay dégg ñu koy waxante ci seetu bi.
Waaw.
Non, Xalifa Mbergane dee na.
Non, waxuma la dee rek.
Non.
Kawasi Carter sax Xalifa Mbergane a koy ñëw.
Carter.
Gis nga, mais nag xam nga.
Jëkkëri Mati.
Mais c'était pertinent.
Comme ni nga ko ni nga séddalee wàllum li animateur bu nekk liggéey def, c'est important. C'est par exemple man li may liggéey man, il faut ma ànd ceeg liberté, Lisa. Li may liggéey man, il faut ma ànd ceeg doylu.
Waaw.
Sinon du baax. Bokkut ak ñi nga xam ni dañuy dox ci xaw ma fashion lañ koy wax ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne ñoom ñooy génne tendance.
Man lu ma sol baax na, gisu tubéy jëma fi soloon keroog mu may saboté naan ma sa xaw ma lan baalaar yeeg yu kenn xamul. Man moom nañ ma bàyyi ma nii rek.
Mais vraiment. Nga xam nga léeg-léeg nag moom da ngay am chance. Ñu am boutique yoo xam ne dañ lay ciblé. Ne la kat ñun yow la ñu bëgg ngay sol suñu yére.
Man de kenn ciblé wu ma man.
Waaw non Ndoye, xam nga sa forme.
Waaw.
Ak ni nga melee ni potu ndaa nii. Benn boutique du la ciblé. Yow doo entraîné, doo lekk salade.
Waaw.
Doo def sport.
Waaw.
Xam nga da ngay xaw a raffiné tuuti. Pour boutique yi mën laa ciblé.
Déet, yére yi nag dañ cee war a suur yooyu yëpp. Waaw, parce que kabila.
Ah.
Yi daan sol.
Bon.
Yow grand, yow xam nga mënoo wax ni que déedéet déedéet, mënu fi wax léegi ni que moom li muy sol yëpp dafa bëgg ni moo ko moom ba pare bëgg gars yi kii la. Grand, da ngay xam loo bëgg waaye tamit.
Non, man moom. Man moom gis nga gars yi ñu ngi may woo ni ñuy wooyee yeneen animateur de. Man maa demul.
Yaa demul.
Man maa demul.
D'accord.
Gars yi ñu ngi may woo comme ni ñuy woo yeneen animateur pour solal leen, man maa demul pour ñu solal ma. Man dama bëgg lii am liberté ci li may def. Waaw. Toog foofu di maye dédicace boo xam dédicace bi par force la. Par force, am na ñoo xam ne dédicace bi par force la. Waaw, maanaam fay da nga koy faye bor.
Waaw, Mame Less Camara jàngale woon na moom.
Faye bor.
Dama su fekkee ni da ngaa bëgg nekk ci liggéey bi.
Waaw.
Am ci sa liberté. Di ko liggéeyee nu la neex. Te doo ci am pression. Mame Less Camara waxoon na ma ni bul jël dërëmu kenn. Bul jël ñaar dërëmu kenn. Bul jël daray kenn.
Fexeel moom sa bopp.
Ndax nga mën a liggéey liggéey bi correctement. Man rajo ba moom lu tendance rek lay teg. Lu jaar ci yoon rek lay teg. Dara du ndaw si mus naa ñëw indil ma single ba pare bokkal ma ci benn 15 000. Ma dollil ko ci beneen 15 000 ne ko yóbbu.
Yoruñu.
Mais nag ñi ngi wax ci kii yi, mais ñun dañu am styliste maison, suñu styliste maison lu tax mënul di créer ñun ñuy sol ñun itam?
Mais vous lui avez pas donné les moyens.
Ah déet.
Hein? Vous lui avez pas donné les moyens boy. Tey daal nañu def boobu bii rek doy na.
Kii nee na ma jaaykatu portable yi.
Beneen bi nag.
Gars yi yore nañ
beneen bi wala dañuy bàyyi ba suba.
Non, beneen bi te ñoo bàyyi ba suba. Tey moom bii moom dafa saf tellement.
Moo xam ne njaay ko fi dóor de, moom moo ni animateur yi xaw ma lan, mais journaliste bi wax leen ko mu dem reconnaître doomam ji defar koy këyit.
Ma may la nga wax ci animateur yi. Acca soxna Ami.
Boubacar, nuyu naa leen. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, sant Cheikhul Khadim, maa ngi leen dégg ngeen wax ci animateur yi. C'est que dafa am ñaari façon animateur, maanaam ñetti façon. Dafa am animateur, am amateur, am animateuru. Xam nga yi animateuru?
Wax
mooy yi jaay taar ci écran bi.
Waaw.
Sañse nga yaakaar ne loolu fekk ñi ngay xool fu ñu ren di jéggi.
Fekk yoruñu dara.
Waaw, xale yu jigéen ñi nag moom seen bopp yi am ko ba ci nekk. Ah, ñuy ren di jéggi rek.
Mais nag ki def ki rendi nag journaliste la de. Ki rendi journaliste la de.
Ba daa xoolal.
Ki rendi journaliste la. Waaw, ni ma amee journaliste noonu la amee tamit.
Ci amateur yi.
Waaw.
Animateur.
Waaw, waaye journaliste nag ki def njombe gii ñuy waxtaane tey journaliste la.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk même kër gi, la maison la rek. Même man mii maa ngi si, yow yaa ngi si, ma yaa ngi si, mais métier bi ñu nekk, Yàlla moo dogal ñun duñu ay star. Comme ni ma koy waxee, rajo bi wala télé bi ngay génn ba tax nit ñi xam la, moom mooy star. Dafa am ñoo xam ne nag gàdde wuñ la tête sur les épaules. Waaw, dañuy génn fii ñu naan la yaa fi toj, yaa fi lii rek, nga yaakaar ne mooy loolu.
En tout cas même borom Borom téléphone yi nee nañ sax gars yi dañ leen di yoreel.
Jërëjëf soxna Ami.
Fast yeeg.
Ah.
Xam nga mi ngi dugg ci beneen gaam. Ma ne la Boubacar, au revoir.
Dañuy yore.
Mbaa léegi daal nitu presse yi ñëw sikk daal en général.
Ay nit lañu rek. Ay nit lañu.
Boo leen joxee opportunité ñu gaañ la.
Te li gën a garaaw, li ci gën a garaaw mooy nga gis nit ci télé wala rajo naan ko wutal ma liggéey ci télé bi nga ne. Damaa bëgg a gis Youssou Ndour, damaa bëgg a gis Boubs, damaa bëgg a gis Cheikh Amar, te yow ñi ngi may wax man musuma leen a gis.
Non, Ndoye Bane, bi gën a yomba, bi gën a yomba tey jii nii ma leeral ko ndax gars yi xam ko, parce que am na ñu bëri ñu ma ciy mere di ma saaga.
Waaw.
Boubacar mii toog nii.
Waaw.
Muy yow mii, yéen ñaar ñëpp aw ma seen numéro téléphone. Su ma ko waxee duñ ma gëm. Waa Tamba ngi nii mere ma parce que dañu bëgg a def dara wax ko Boubacar ak yu kenn xam, yoruma numéro bu may joxe. Dañuy gis ñaari nit ñuy liggéey, mais c'est pas parce que ñi ngi liggéey que ñi ngi wootante wala bu ñu paree fii nii yow da ngay aw gauche ma aw droite, ku nekk dem defi leneen. Mais c'est pas parce que damay bañ a joxe numéro wala kii gars yi di mer.
Du loolu, numéro jàmbur la kenn dul joxe.
Mais même kenn dul joxe sax, mais numéro boo am, xam nga tey jii nii su ma taxawee ne aw ma numéro dañ mel ne du dëgg. Boobu lañ ma ciy tegal. Kon nag ma leeral ko fii.
Mohamed,
ñu comprendre ni que jarul ay mer, jarul ay saaga.
Mais Mohamed, tey daal Ab bombe daal nga sànni ci studio bi. Mais bombe à fragmentation. Maanaam Mohamed, tey affaire bi doy na waar.
Mais nag ni mu amee ci animateurs yi noonu la amee ci journalistes yi de. Journalistes yi tamit li animateurs yi def dañ koy def. Yu ci bari. Y a beaucoup de
Non, waaye cas bi journaliste ko indi kay.
Waa cas bi journaliste y a, et puis y a beaucoup de journalistes alimentaires ci réew mi.
Luy journaliste alimentaire?
Alimentaire maanaam ci seen métier mi ci boppam. Ci loolu li ñuy dund, maanaam dund goo xam ne jaarul yoon.
Andi
La dafa bari.
Bon, loolu nañ ci ñëwaat.
Ah.
Dinañ ci ñëwaat, maa ngi lay gërëm, waaw.
Suba na nga indi borom site en ligne bi nga xam ne.
Te ñaan na njëkk de.
Ah, ñaan na njëkk.
Waaw, borom site, borom journaliste boobu.
Nekk dafa yor benn site en ligne.
Waaw.
Def jëf ju ñaaw.
Waaw.
Ban bëggoon ko indi xalaat, ma ne ko non, nañu équilibré.
Nañ ko woo ba pare.
Waaw, léegi comme dugg nga ci caaye journaliste yi. Waaw, yàgg ca rek.
Voilà, parce que man monté naa élément bi. Mais jaarale wu ma ko fi xalaas di jàll. Pour rek bëgg lu leer. Ma envoyé ko fa ma ko war a envoyé pour ñu saytu ko élément bi. Waaye démb daal gis naa ni ma ngay ñaan njekk.
Ah, comme ñaan na njekk, alhamdulilah.
Ma ngay ñaan njekk de.
Kon alhamdulilah, ñoo ngi leen di gërëm. Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf.
Sa bombe à fragmentation bi ëpp na. Maa ngi lay gërëm, Ndoye Bane. Lisa, jërëjëf. Soxna Ami, léegi léegi lay doon incha allah. Ñu jàll ci jalgati xibaar soog a ñëw.
Incha allah.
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 Xibaar soog a ñëw.
Incha.